أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Suma mbokki téléspectateurs yi, tey daal dama am benn mbégte boo xam ni maa ngi ñaan mu semm ci émission bi may def. Mbégte bi lan la? Émission bi passé, dama commencé benn histoire, ni tey dama leen di raconter benn histoire. Histoire bi ma ngi passé woon ci diggante boroom kër gii muy Mbàkkiyu Fay ak coordonnateur kër gii muy Cheikh Samb ak man. Ci émission bi passé laay wax de, ma wax ni dañu toog, coordinateur bi ni am na ñu koy téléphoné, waaye dañ ni mbir mi dafa kowe lool. Boroom kër gi ni ko kowewul dara. Ñaari façon nit rek am, ñaari façon déggin ñi suivre télévision: ñi nga xam ne dañuy déglu pour déglu rek, ak ñi nga xam ne dañuy déglu pour am, pour xam. Foofu laa commencé woon samedi bi, kii àllarba ji passé émission bi. Xaw ma woon ni Yàlla dina dëggale waxam noonu nii ma lii ma bëgg a wax tey, parce que ci émission bi dama doon raconter histoire Adama ak Bachar, ni Yàlla ba muy bind, bi mu nee damay bind sama kuutaay ci suuf, temps bi lay wax, jamono. Ni ba muy na bi mu koy bind nag, Bachar la bind, mooy àddina bi. Nu ne la bii day jàpp ñett, muy li paase, li nekk ak li ñëwagul. Bachar di jàpp ñeent, mooy ñeenti xibla yi, wala boo bu dee nit ki, bopp beeg dënn beeg biir beeg tànk. Ma ne nan la Yàlla couplé ñaar yooyu, Aadama ak Bachar bi? Loolu laa raconté ci émission bi passé, ni Aadama mooy temps. Ba may bind Bachar, dama wax ni ci ñetti anam la alxuraan bi dowe: ni nu koy bindee, ni nu koy waxe ak ni nu koy natte. Ni nu koy binde mooy Aadama nii, ni nu koy waxe mooy nii, ni nu koy natte mooy nii. Bi may bind Aadama, ma ne ni nu koy natte, ni nu koy binde ak ni nu koy natte, ma jox ko muy benn. Ma def ci benn erreur boo xam ni bi may wax, bu ngeen dégloo, bu ngeen seetaanaatee film, dama ne xam na ni alif bii dafa remplacer beneen alif, muy un, kii di un, daal bi di ñeent, mim bi di 13, muy 19, te ma bind 46. Bi ma koy wax, yëg naa ni def naa erreur. Ma ni bu ma dikkee dama koy mottali. Nu toog ca ëllëg sa, benn xale téléphoné ma, mu ngi tudd Pape Mor Mbuub, ni ma: man day suivre naa émission bi, kontaan naa lool, waaye li ma jaaxal mooy 46 bii nga def ci Aadama ñaari yoon. Kon xam nga kooku xam na erreur bi. Kon man histoire bi ma raconté woon au départ ak li boroom kër gi wax ni ñaari façon mu nit a am, ki nga xam ni mooy déglu pour déglu rek ak ki nga xam ne dafay déglu pour xam. Kon Yàlla daal dina koy feeñal fii.
Ci biir émission bi, ba may raconter histoire bi, xaw ma woon ni dina feeñe nii. Kon nu bëgg ci lool, parce que Olof Njaay def ni kuy wékk njoowaan dangaa yaakaar a féexlu. Kon ki nga xam ne dafa am xam-xam di ko joxe, bu sañoon nit ñi dégg ko. Kon bu fekkee ni yow da nga ci def erreur, nit ni la def nga erreur, kon kooku mu ngi lay suivre ci dëkk boo xam ni booy wax dara, boo moytuwul dañ lay tëkk tëkkal tëkk tëkkal, dëkkal la foo dëkk ba ngay mbëkk ne ba nga mel ni xaj buy mbëkke. Kon ñi nga xam ne ñu ngi may suivre te di ko dégg déggeenu comme xale boobu nga xam ne moo rectifié na ma, maa ngi leen di bëgge. Maa ngi wax ni ñooñoo gën a tax may wax, parce que mbir mi man nga dégg dara wala nga xam dara wax ko, neneen dégg ko gën la ko mën a tas tasal tas. Kon yal na Yàlla def wax jii nga xam ne maa ngi koy wax muy jóge ci sama génn di dugg ci seeni nopp, yal na ci duggan dugginu xale boobu nga xam ni moo ko dégg ba ni ba gis erreur bi. Kon léegi dañuy waxtaan ci erreur bi ne boo xoolee bu baax, boo xoolee bu baax 46 bii, bu fekkee ni da nga dem ci nin koy ko wuññe, day nekk 19. Nu ne la lan mooy 19? Nu ne lan mooy 19? Nu ne la 19 moo jàpp wujoot, mooy lii nekk wala am nekkin. Nu ne lan moo jàpp la? Nun la moo jàpp it huda, am tette. Kon da ngay gis ni bu fekkee ne Aadama dafa nekk waliyu ki nga xam ne mooy garde, boo demee ci numéro bi it mooy ni nga xam ne ki li nekk te di tettee. Nu ni la kon calcul bi nu defoon ni la boo jëlee Aadama bëgg a xam lan la, da ngay jàpp 46 plus 46 plus 293 mu nekk 385. Boobu doxatul, dañ lay naan 46 plus 19 plus 285 mu jox la 358. Nga gis ni kon 358 lan lay jàpp noonu? Mention le Messie. Kon li nga xam ne bu wàccee rekk gindee ki li nuy xaar, kooku mooy Messie. Nu ne la moo jàppaat lan? Mu ne moo jàpp dalilul rumzun wala rumozun, mooy indication yu tegtal yi nga xam ne dañ ko denc yépp ci Aadama la ne. Kon erreur bi laa doon rectifier, di leen won ni kon ba nuy comparer Aadama ak Bachar ni leen Yàlla boolee, da ngay gis ni dama wax ni boo jëlee Bachar ñett yi lay dowe, nga jël Aadama ñett yi lay dowe, nga jël nin koy binde boo leen boolee du changer, nin koy waxe boo leen boolee du changer, waaye nin koy natte, comme dama defoon erreur fii, boo leen jëlee kon 50 plus 19 day nekk 69, dootul nekk 96. Nga gis ni kon même lettre yi la wala même chiffre yi, waaye dafa am sew-sew, mooy dañ ko dëpp. Kon nga gis ni Aadama 69 dama waxoon ni moo nekk ca kaw, donc ci plan horizontal lay dowe.
Tandis que 96 mooy liy wàcc, mooy dow ci plan vertical. Nga gis ni kon 69 bii nga xam ne moo nekk ca kaw avant Yàlla di wax kun, mooy jàpp la nu moo jàpp waasibun, li nga xam ni du taxaw, liy nekk toujours. Mais nan lay nekke? Nu ne bi banni yi lan par ses enfants, mooy nga nekk takk soxna, am doom, doom ji am doom, doom ji am doom, doom ji am doom, perpétuellement, du changer mukk, yëpp yi du dagg. Kon kooku mooy xel mi nga xam ne moom la aadamay dowe. Li nu waxoon du changer. Ni la kon aadama ak Bachar nan leen connecté? Nu ni ci 64. 64 bi nu ni la bii moo jàpp dépôt bi, li nga xam ne Yàlla moom la def ci mbindeef bi. Bi ci des moo jàpp ña jiitu, parce que ca ñiitu ña ñu jiitu lan ko def. Bi ci des moo jàpp kaaba gi, parce que ñiy jiitu ban demee tegtal bi nu bàyyil mooy kaaba gi. Nu ne la loolu yëpp li muy jàpp yëpp mooy espace ak temps. Nu ne la boo nee espace, mu jox la ay zone, mu jox la 25, nga jël temps mu jàpp la zaman, mu jox la 97, nga boole leen mu joxaat la 128. Kooku duñ ci dellu si waat di nekk di wax. Kon li nga xamoon ni leçon bi yépp wax nañ ko ba pare, fii rek la ñuy wax, la ñuy dellu si waat ni la comment conserver ses acquis. Nit ki dafa utiliser ñaari dimension yi nga xam ne moo nekkoon ci moom, mooy bi nga te kenn mënu ko laal, parce que jëmm jaa ngi fi, mais ci biir jëmm ji ruux gaa ngi fi ak xel mi. Nu ni la kon boo jëlee xel mi mooy jàpp ci aadama bi, mu jox la 293 plus 19, nga gis fii dañ koy rectifier waat, mu jox la 312, jox la uswatun. Kon modèle bi nga xam ni moom la Yàllay wax di ko joxoñ ki yonent bi ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, modèle bi gën a jekk ci modèle yi, bi gën a rafet, bi nga xam ne moo gën a matale, mu uswa boobu moom la ak i xel mi jàpp. Nu ne la moo lan la jàppaat uswa modèle boobu mooy xarib ki jigéen, parce que manoo jigéen, manoo bañ a jigéen Yàlla ba pare nekk modèle, wala anti modèle rek ngay nekk. Nun la moo jàppaat lan? Nu ne murabba, carré. Kon da ngay gis ni xel mi fii modèle bi nga xam ni moom la ñuy jàpp, moom lay jàpp, da ngay gis ni dafay carré. Kon nga mën a dégg lu tax nu def carré kaaba gi. Li ci des soppeewul, bachar bi soppeekuwul. Nu ne la kon jonction wu ñaar yi ban leen di boole day nekk 1316 ak 312, mu jox la 1628 au lieu de 1655. Nu ne la kon moo jàpp lan? Mu ne la moo jàpp, ne woon nañ le 1316 moo jàpp yaxluqu misluha, mu bindaat lu mel ni moom. Mais bii mu nga jël 312 mu jàpp modèle bi. Kon man nañu jël ni 1804, 1628 day jàpp mu bindaat modèle bu mel ni moom. Loolu laa doon rectifier ci leçon bi nga xam ni moo passé, di wax ni boo dulub yonent, doo du way wàlliyu woo xam ne Yàlla daf ko nangul mu ñépp xam ci àddina bi muy dox, nga nekk nit rek, njuumte manula ba ñàkk. Te diggante làmmiñ ni mu gaawe ak xel ni muy dowe, quelquefois di nga xalaat dara, xel mi gën ko gaaw, wala ngay xalaat dara, loxo bi gën a gaaw, parce que da nga koy da ci mbind bi. Kon foofu mooy li may rectifier di ci bëgg lool. Mu mel ni Ci diine islam, imam buy jiite, dañuy wax ni ngay jiite te doo juum mukk. Danga war nga toog ba ci nga xoolaat sa bopp, parce que nit rek la. Boo gisee Yàlla bi yonent bi ñëwee mu jox ko modèle yépp, indil ko sujjootul sax wi, mais ñàkk mat, ñàkk matuk nit ba manul def dara di ko def te du juum mukk, moo taxoon mu nu wàcce ko. Kon lii may wax, ñi koy dégg wala ñi koy suivre, lu ma calculer nan ko calculer waat, parce que mën naa ci juum. Système bi may teg nag moom noonu la, waaye mën naa calculer ba pare juum ci calcul bi. Kon nu dégg moom bu baax ni amuma benn prétention wu xam lépp, dama jaamu Yàlla rek, Yàlla xamal ma xëy na loo xam ni pour nit ñi dafa sori, waaye jaamoo koy maye. Ma dikk di ko indi ci xalaatu nit ak ci dimension nit. Kon fu njuumte amee rek nan ma baal. Nuy soog di ñëw ci émission wu tey, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di waslu àq nag ci lii nga xam ne Yàlla daf ko def ci sama bopp, ma koy waxal, ma koy waxtaan ak nit ñi. Waaye waxtaan bi yépp mooy dafa am fu ma jëm, fu ma jóge, am fu ma jëm. Dañu toll foo xam ne ci jamono bii may wax ak yéen, ni Yàlla defaree àddina bi, nu naan jox nanu tubaab bi doole jeeg xalaa xam-xam bi, ni jox nanu xaalis bi naar yi, kon ñun joxunu nu dara. Ñooñuy xalaat, ñooñu ñu jox ba mu matal sëkk. Tey dan la ne ba nu booloo àddina bi, nu ne la tey ca ONU fa nuy jële décision yi, nu ne Sénégal la nu jiite. Te man ku ma doon ku may jigéen rek daanaa la wax ni la xam naa benn nit boo xam ne 88 la génn àddina, pourtant kenn xamu ko, te def ni samp naa drapeau Sénégal ca ONU. Day yàgg rek, waaye dañuy taxaw ca kaw. Kon bu fekkee ne duñu egg foofu, ma bëgg Sénégal ngeen may suivre, parce que am na fu ma jëm ak yéen. Te fi ma jëm ak yéen mooy xam-xam bi nga xam ni ñooñu ci sapience, ci biir xam-xamu biir rek la ñuy, xam-xamu biti rek la ñuy demee, waaye xam-xamu biir bi nga xam ne mooy dowal mbir yi laa bëgg ngeen xam ko ba jóg. Kon dañuy continuer suñu émission fan ko yema woon ni ci ulul azmi. Nee naa joxe naa détail yépp ca mbind ba Yàllay bind, nan lañ ko bindee, aadama bi, bachar bi, ak nam koy rabastee, yooyu yépp yaakaar naa ne leer na ci xelu nit ñi. Mu des nag programme bi nga xam ne daf ko teg, parce que Yàlla daf ni afasibtum annamaa xalaqnaakum abasan, ba muy defar àddina defu ko pour fo. Kon am na lum ci namm, ca lim ci namm dafa am, dafa teg programme. May wax ni programme bi nga xam ne moom lay teg nag mooy bii. Nu ni lan? Mu ne ulul azm. Boo bindee ulul azm mooy les gens du projet. Kon Yàlla ba mu jëlee projet ne inni jaayilun fil ardi xalifatan, am na ñu ngi ko yenuloo. Mais luy ulul azmi, nu ne la boo ko calculer mu jox la 192. Nu ne la 192 moo jàpp lan? Nu ne moo jàpp bi daawatul najj day ni Le commencement des deux voies. Kon ñaari yoon yi nga xam ne Yàlla daf koy wax ci alxuraan, wa hadaynaahu najdayni, day tettee ci ñaari yoon. Dan la ne ñaari yoon yooyu, ñi koy yenu di ko dowale ko race ak race, continent continent, dans la nuit des temps, ñooñu ñooy ulul azmi. Nu ni la lu ulul azmi, kon bu fekkee ni mooy commencement wu ñaari yoon yi nga xam ne Yàlla daf ko tracé di ci tettee, te moom laa doon waxtaan léegi ni leen ci bii passé, ni leen dañu jël alxuraan bind ko, waaye nan lañ ko bindee? Dañu jël ñaar yi nga xam ne du feeñ, muy nin koy waxe ak nin koy natte, nu wëlbatikuwaat mandargale ko ni nu koy waxe, si nu jox ko abajada bi, ni nu koy natte nu jox ko chiffre yi, jël ko dugalaat ko ci biir li nu gis. Kon da ngay gis kon wa hadaynaahu najdayni, ñaari yoon yooyu nga xam ne alxuraan dañu ko daf, moom lañ ko binde ba pare mu jox la ko ni maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Kon war nañu mën a jàngataat kon lul ulul azmi. Kon nu ni la bu fekkee ni mooy commencement ñaari yoon wi, te ci jamono bii ñun dañu am ñaar ñoo xam ne dañu ñëw jàngal nu bi nu toogee tëddee di nelaw. Nu ni kan? Nu ni naar bi dafa ñëw indil nu diine. Nu ne ak kan? Nu ne tubaab bi ñëw indil nu xam science. Mais puis jusqu'à présent au Sénégal, ñi yore diine dañu yore diine ni nan bàyyi yëpp ñi ci des àddina. Ñu yore àddina ñoom xamuñu ci diine dara, ñu ni comme ñoo yore àddina dañuy def lu nu neex. Fii ne loolooy problème mu Sénégal. Te nu ne la ñaar yi dafa war a ànd. Kon bu nuy wëlbati ko di waxtaan ci ulul azmi, na ngeen dégg ni nan la ñuy def ba ñaari yoon yi nga xam ne Yàlla daf ko teg, nu man a wëlbatikuwaat boole leen ànd, nu ànd. Kon bu fekkee ni mooy commencement wu ñaari yoon yi, mooy aussi la Yàlla waxoon Aadama, li mu jàngal Aadama, wa alama Aadama. Parce que ba mu jëlee malaaka yi wax ak ñoom ba pare, daf ne wa alama Aadama asmaa kullaha, jàngal naa Aadama. Jàngal naa Aadama bi moo jàpp encore lii 192. Nu ne la moo jàpp it waaqiyatun. Kon matérialité wala réalisme, parce que waaqiya mooy événement. Mais événement buy am, da ngay gis ni dañuy matérialiser dara pour que événement bi am. Kon lii moo jàpp bu nu doon wax ulul azmi, nga bëgg a xam lan la lëmb, da nga koy jël ci ñett yi. Nu ne la mais nan lañ koy étalonné? Mooy nan la ñuy màndargaale ñaari yoon yooyu. Nu ne Yàlla ba mu wàccee Aadama, nu ngi ko wàcce Afrique. Nu dem ba xam-xam bi mat, waxtaan nañ ko ci 10 émission yi passé ak juróom-ñett. Ñu daw fii 100 000 at ak lu topp, nu dagg ko. Bi nu ko daggee, nu toog 5000 at, nu taxawalaat beneen yoon. Yoon boobu ñun ci la nu nekk. Kon da ngay gis ni ñaari génération yi nuy wax, ñaari yoon yi nuy wax mu ngi. Kon nan la ñuy jàngate ñaari yoon yii? Nu ne la bii ba mu wàccee Aadama la. Kon fii Aadamaa fi ne. Mais bi mu wàccee Aadama muy 46 bii, nu ne booba nit ñooñu nekkoon foofu, nan leen leen di tudde? Nu ne insaan. Insaan boo ko nattee mu jox la 402. Mu ne mais kii fan lan ko wàcce? Nu ne Afrique. Nga bind Afrique, mu jox la 402. Kon da ngay gis ni alxuraan preuve yëg yépp lay indiwaale.
Amul discussion. Naam sax ci jamono bii nu toll, ñépp d'accord na ne Afrique la nit jëkk a wàcce, waaye alxuraan daf ko indi fii. Dan la ni insaan bi nga xam ne moom la ñu wàcce ci aadama, ñu liggéeyu 100 000 at, nu ngi ko liggéeyee Afrique. Kon luy 402 dëgg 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 dëgg, nu ne la mooy azmul bahri bariya uriyatun. Azmul uriyatun mooy le projet de liberté, parce que Yàlla bam nu wàccee ci kaw suuf it dafa am lum nu liggéeyloo, am fu nu war a jëm. Liberté boobu nga xam ni moom la nu war a mën a am pour eggale xam-xam ba nga xam ne Yàlla daf ko wax, parce que nee na fii même bu fekkee ne neexatul nu war a mën a dem feneen, daf ko prévoir ci àddina. Yaa mahsharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. Kon daf la ni projet de liberté bi nga xam ne moom la ñuy def te tubaab yaa ngi ciy liggéey lu bari, nan lañ ko war a defee? Dan la ni xam-xam boobu Afrique defar nañ ko ba pare teg. Nu ne bi ci des lan mooy lan? Mooy ilmul aqlu, mooy xam-xamu xel, mais xel mu ne tàggat te mu war a taxaw taxawaayu rasulullah. Kooku it nu ngi ko liggéeyee Afrique ba pare tëj. Kon kooku benn bi mooy yoon wii Afrique lañ ko defee. Mu des ñaareeli yoon wi, mais diggante génération bii ak génération bii dafa am benn vide historique, mooy 5000 at yoo xam ni sunu jamono bii xamuñu ci dara. Lii la tubaab bi xool ci xeer yi, di ko xool ci lu ne, waaye ñi ko laxas war nañ ko mën a delloosi. Nuy soog di ñëw ci ñaareeli génération bii nu nekk ñun. Ni la bii fii Yàlla moo wàcce Aadama, daf ni kun mu wàcc. Waaye deuxième génération bii mooy bi Aadama génnee Awa ci biiram, ñu ànd couplé wu pour mën a jur. Kon fii dafa bind, fii danu da nitay sos. Kon boo jëlee Aadama wa Awa mu jox la 66, mais Aadama ak Awa bii mooy naas, mooy ñaareele génération wu nit ki. Kon kële mooy insaan, mais kii mooy naas, kii mooy benn, kii mooy ñaar. Ñaareel bii nag lan la ne nu ngi ko doxa Asie, parce que taarix yi nuy jàngal dan la ni Aadama nga wàcc Inde, Hawa wàcc ci Ijaaj, mooy Màkka. Waaye loolu yàggul. Kon bu fekkee ne Aadama nga wàcc Inde, nu ne la ci diggante chiffre ak lettre, chiffre mooy góor, lettre mooy jigéen. Chiffre yee jóge Inde, lettre mooy jigéen, moom la nu dëj a Màkk, moom la nu dëj Màkka bind ci alxuraan. Kon fii Asie lañ fa dowe. Boo nee Asie, Asia ci arab, mu jox la 312, modèle bi mu nuy wax 19 ba Yàlla liggéeyee fonction, parce que boo jëlee nan ko waxe ca aadama mu jox la 293, nga jël nan koy binde mu jox la 19, nin koy natte mu jox la 19, nga def somme bi muy 312, jox la le modèle.
Modèle bi nga xam ni donc moom moo nekk ci Aadama, fii lañ ko indee ci Asie. Mais kon Asie lan moo fa nekk? Bu fekkee ni fii Yàlla def ni wa allama Aadama asmaa kullaha, dama ko jàngal bépp xalaat rek man nan wax. Fii 312 Asie dafay jàpp at sun, mooy le sixième sens, l'intuition, xalaat moo jàpp lii. Kon da ngay gis ni bu nu jëlee Aadama fii benn la, Aadama ak Awa ñaar la, bii Afrique la, bii Asie la. Insaan Afrique la dowe, naas Asie la départ. Nu ne la lii Afrique la, fii mooy Asie. Nu ne kon 351 bii nga xam ne mooy naas lu mu jàpp, nu ne la mooy jàpp arabul ki azmi, mooy le but du projet. Kon Yàlla bi ne dama bëgg a bind nit ci kaw suuf, mais li mu bëgg a bind, li muy bind dafa am fu muy mën a, fu muy liggéeyee wala lu mu war a def. Kon bu fekkee ne mbind ma kenu bind dafa xalaat ba xalaat ba mat la ko Yàlla liggéeyloo mu xam ko, day continuer. Kon projet bi nan lañ koy eggalee? Moom lañ def Asie. Kon nga gis ni boo jëlee 351 bi nga xam ne moo déparé Asie, dan leen moo jàpp arabul azm, le but du projet, mais aussi moo jàpp mafaru dow, parce que li nga war a liggéey bu matee te xamatoo nooy def, boo moytuwul, boo continuer da ngay broder rek, da ngay yàq. Kon bi ñuy dowale mbir mi, nu nga ko dowalee ci nu nga ko dowalee Asie, parce que boo xoolee bu baax, Afrique yépp île la, ndox a ko kii, ndox a ko wër ba mu des benn porox ndoll, moom la ñuy wax le passage de Suez. 1956 defe naa lañu ko gas, mu nekk canal de Suez, mais foofu la nit ñi daan aw pour dem Asie. Kon foofu la nit ñi aw pour dowale projet bi. Mais bana dowalee projet bi it, dañ la 351 moo jàpp it pour dellu si nag day nekk problème, mooy le mauvais retour, mooy lin dal jamono, parce que projet bi moo nekkoon mu dem ca tubaab ya. Mais ba mu eggee ci tubaab yi, léegi tubaab yi pour dellu si dañuy xeex ak ñi nga xam ne ñoo leen jox projet bi. Kon da ngay gis ni lanu ci doon wut, bu nu tàggataatul suñu bopp mën a wëlbatiku jëli ko, parce que ñoom xamuñu sax li nu def, naar bi it xamul la mu yóbbu. Bu nu tàggataatul suñu bopp pour jëli li nga xam ne moo taxoon ñoom ñuy liggéey, en ce moment là yëpp yi day naax saay. Kon nu ne la kon lan moo jàppaat 351? Mun la mooy nooru diin, leeru diine. Waaye diine mooy liy defar nit, liy tàggat nit, liy tax nit nekk nit ba mën a wëlbatiku teg tànkam ci tette yi nga xam ne Yàlla daf ko def pour mu nekk, pour nekk kuutaayam ci kaw suuf. Kooku diine koy def. Kon ñaar yii bu nu ko déggee rek ni la modèle baa ngi, ñaar yii wa adday naahu ne di day ne dañuy tettee ñaar. Kon nan lañ ko réaliser? Comme Yàlla daf ni ci Alxuraan fàttewu ci dara, maa faratnaa fil kitaab min shay. Kon ni nuy def, fi nuy aw, nan lañ koy defee, yépp mu ngi ci Alxuraan. Or ci leçon yi passé wax naa leen ni itinéraire bi nga xam ni moom la Yàlla teg pour nu àddina, pour nu topp ko, mooy bii: inna Allaha astafa Adama wa Nuhin wa ali Ibrahima wa ali Imran alal alamin.
Ma ne wax, ma waxoon ne leen kooku boo ko calculer mu jox la 1433. Kooku waxtaan nañ ci plusieurs fois. Ne Yàlla ci boppam, donc itinéraire bi nga xam ne moom la teg mooy Aadama ak Noo. Kii benn ay lay tudd, ay nit, benn nit lay tudd. Aadama benn nit la, Noo benn nit la. Bi ci des nu ne la Ali Ibrahima ak famille yu Ibrahima. Après nu ne ak famille yu Imran. Ñooñu la choisir ci kaw àddina. Kon pour itinéraire baa ngi nu ne la nan lan koy defee. Kii it waxtaanoon nan na ci, parce que Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni iza axasna min nabiyina misaaxahum wa min ka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Muusa wa Isa ibn Maryam wa axasna minhum misaaxan xaalisan zan. Loolu mooy lan? Mu ne dafa am ci ñi muy yónni ñoo xam ne dafa pactiser ak ñoom. Da ngeen may defaral lii, nu ne dinañ ko defar, baa di ngeen ko man, nu ne waaw. Ah, ndax di ngeen ko man, nu ne waaw. Donc ñu engagé ni dinañ ko def. Mu ne kon ba mu jëlee, ba mu pactiser, ba mu joxe, jëlee, teg engagement bi ci ñi muy yónni, muy wax ak yónnee, muy ak yow, te moom mujj a wàcc, kon moom lay waxal ak yow. Mu ñu nekk ñan la? Ñu ne noo la, noo nga ci programme bi. Wa Ibrahima ma ngi ci programme bi. Wa Isa mooy ci mu ngi ci programme bi, parce que mu ngi jóge ci Ali Imran. Nu ni pacte boobu pacte bu solennel la boo xam ne da ngeen ko d'accord, da ngeen ci d'accord. Kon nu defaraat sunu plan. Ni la kon ñaari yoon yi nga xam ni moom la nit dow ci kaw àddina bi maam Aadama wàccee, nu ne la mu nekk benn, ba ci yàgg mu nekk ñaar, ba ci yàgg mu nekk ñeent, ba ci yàgg mu nekk juróom-benn, ba ni naan la mu ngi ci 7 milliards bi nu mujjee def recensement bi. Peut-être nu ne la pic 10 ans wala 15 ans dinañ mat 20, 10 milliards. Nu ne la programme boobu ci anam bii lan ko dowee. Nu ne la Adama démarré programme bi, bi nu koy tëj Moussa ko tëj, bi nu koy déparaat Isa ko démarré. Mais ci biir programme bii, avant Moussa dagg ko, dan la ne Ibrahima bii lanu wékk mbir mi. Islam noonu la nu wékk ko Ibrahima. Waaye Ibrahima, boo xoolee bu baax, ban ko wékkee moom, li mu bàyyi ci kaw suuf ñaari nit rek la. Kon adday naa xuna ji day ne baa ngay commencé taxaw, mu bàyyi Ismaahila ak Isaaxa. Kon puis le programme bi commencé, dinañ ko topp ba ni mu ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad. Waaye bi mu ñëwee fii, lii nga xam ne moo réeral jamono mooy am na fi daggatu 5000 ans. Yonent bi ju ki bi mu demee ba Yàlla togg ko jëf, mu jot nu woowee, dan ko ni dan lay raconter histoire u ñëpp la jiitu woon. Kon Xam-xam bi nu yoree dañ ko parachuté. Nit ñi naan wax yu bu la neexee, waaye loo xam ne dañ ko parachuté ci jamono bu yàgg a yàgg, nu indil nu ko. Xamoo fu mu jóge, xamoo nun ko indee, xamoo dara. Da ngay toog ba ci yàgg rek mu wàcc ci sa kaw. Kon pii ci génération bi nu nekk, am réer fi ne, gindeeku nekkagu fi, parce que yonent bi nga xamee ni génn na àddina, daf leen dafa teg ñaari yëpp ni leen bu fekkee ne topp ngeen ko du ngeen réer. Nu ni lan? Mu ne alxuraan bi, sama livre bi, ak ni may dunde sama sunna si. Kon bu fekkee ne dañu jël ni mu dunde nu calqué ko, parce que trace yaa ngi ci livre bi di la ko dëggal. Bu nu ko tegee rek réer. Kon jullit bi dafa réer. Réer paasewul ni àddina naar yi mel. Amu ci benn dëkk bu déggoog sa moroom, te ñàkk déggoo bi ni nuy interpréter alxuraan rek la. Parce que Olof Njaay dafay wax ni loo miin rek sofantal ko. Te comme yonent bi dafa génn ci ñoom, dan naan nit la rek ni ñun, parce que Yàlla dafay wax ci alxuraan: huwa allazi bahasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatin, ba aaya bi jeex. Donc dafa dekkal wala dafa génne ci ñoom ab yonent boo xam ne dafa ñëw pour jàngalaat leen nan la ñuy nekk nit. Kon buñ ko fa tegee rek réer dafay taxaw. Moo tax mag ñi fii, boo daan dem Màkka, dan la naan boo demee defal sa farata te bul fa xool, bul fa copier dara, parce que loo fa copier réer. Copie yu bari yi nga xam ne moom la ñu indilee ci naar yi moo tax Afrique gën a jaxasoo. Te ñi koy indi yëpp dañ leen di pay rek, jox leen xaalis ni leen boo demee nga def lii, wax lii, wax lii, wax lii. Kooku mooy diine ja. Dañu koo toppul nan ko war a toppe. Bi ci des mooy xam-xam, mooy science bi tubaab bi indi. Bu nu toppee taarix, dan la ni yonent bi mu ngi jut, mu ngi 23 at la jot nu ba bi. Alxuraan wàcc ci 23 ans, mu jeex, Yàlla jële ko fi. Nu leen mu ngi ko fi jële en 622. Xam nga nit ñi do, parce que dama bëgg quelque part bu nuy waxtaan, ci biir waxtaan yi, chiffres yi amu ci benn boo xam ni rek de Yàlla daf ko defee noonu. Li nuy dow nin koy dowee, lu ci nekk bu fekkee ne na nga ko wëlbati ko jàngataat ko rek, xam ne am na njariñ. Parce que dama ne wa alama aadama asmaahu kullaha, mooy ba Yàllay wàcc aadama ca kaw ci suuf, daf ne dafa ko jàngal lépp. Phrase boobu jàpp 622. Waaw, yonent bi bi mu ñëwee en 622, 622 la génn àddina. Kon moom matal na mbir mi. Nu teg ci 100 at, naar yi tas ci àddina, xeex ak nit ñi, dugg ci biir ci dëkku tubaab yi. Ba nu duggee ci dëkku tubaab yi, dañu gis ni booba tubaab yi manoon nañu bind sax, parce que nu ngi jëlee écriture ba ca grec yi, waaye calcul mënoonu ci dara. Mu am benn Labbe boo xam ne ma nga nekkoon Aurillac, benn dëkk bu ñuy wax ci France, Aurillac. Xam-xam bi tubaab bi naar yi indi daf ko neexoon a neex a neex, daf ko jàng-jàng ba wàcc ñëw Maroc jàng si ko fi. Nu dem en l'an 997, nu def ko pape. Mu ngi tuddoon Gerbert, nu tudd Gerbert d'Aurillac. Bi ñu ko defee pape, day jël beneen tur, moom la ñuy wax si le pape Sylvestre II. Pape boobu bi mu ñëwee dafa bëggoon a imposer à la France, parce que booba France a gàddu l'histoire de l'Europe, moo nekkoon tête de file bi. Mu bëgg leen a imposer et l'écriture arabe et les chiffres arabes. Nit ñi nag ni leen am nañu écriture ba pare, duñ fi wëlbatikuwaat di jàngaat recommencer à zéro, waaye chiffres yi nga xam ne moom dañ koy indi nu man cee calculer, kooku moom mën nañ ko jël. Kon nga gis ni ban koy jël it xooluñu ci fan la jóge, ña ko yore woon nan lañ koy defe ak lan lan ci wax. Dañu ko jël rek comme mën nañ ci calculer rek, nu dem ak moom. Bi nu demee ak moom ba egsi fii nu toll, nu commencé am ay tolof tolof. Kon da ngay gis ni ñoom itam li nu dow yépp xamuñu ci dara. Kon dama lay wax ni la te am tette amul fii. Ni diine ji ñàkkee mën a léegi ginde boppam, noonu la science ñàkkee mën a ginde boppam. Kon ñii war a mën a ginde jamono fii nu toll, dañ koy mën a wékk rekk ci lu yonent bi waxoon. Jël livre bi, copier moom nam daan doxale, maandu ci sa bopp. À partir de ce moment là Yàlla jàngal la ko nin ko war a defe. Sunu maam yi fi nekkoon noonu lañ ko defe, nu samp leen. Ñun ñii ñëw bu nu ko defee noonu it, mu gindinu ba nu gindee àddina bi. Nu dellu si kon ci waa day naa xuna jëdey ni, parce que damay wax ak yéen ci alxuraan, di leen indil ay preuve. Bu fekkoon ne woon damay wëlbati ko di leen wax lu ma neex it, ban ma naan li ngay wax taxawul fenn, day yàgg. Moo tax ci alxuraan rekk laay wax, duma ci génn. Ku ma bëgg a waxtaan loo leneen yépp duma ko def, parce que dama bëgg nit ñi xam d'abord ni ñun fii nu toll nu nekk ci jal bi, bu àddina bi yépp di nu déglu. Boo demee ONU nu ne Sénégal la ñuy déglu. Kon war na waa Sénégal wëlbatikuwaat seet lu tax ba naar ya ba anglais yi xamuñu fu ñuy def juif yi, nu jënd Palestine teg ko, dénk ko Sénégal, dëkk boo xam ne ñoom sax xamuñu nu ñuy demee. Te pourtant depuis 48 ñoom la Sénégal nu ngi ko Palestine nu ngi ko dénk Sénégal. Mais kooku du am njàngat nekku ci. Léegi bi ci des nu ne la léegi ONU ñooy présider les destinées de l'ONU. Kon nanu seetaat ñun, comme que Afrique la mbir mi demee woon, te Afrique moo moome, parce que tubaab yi ne nun moo moome, nan la ñuy defaat ñu itam ba nekkaat ci jal bi. Kon nu dellu si fii ni la ñaari pàcc yi nga xam ne Yàlla dafa koy wax wa addaynaahu najdayni, nu ne la benn bii Aadamaa ko démarré, bii ci des Isaa ko démarré. Mais kon ndax alxuraan wax na loolu? Nu ne waaw, Yàlla day def comparaison fii, daf ne inna masali Isa inda Allahu kamasali Aadama xalaqahu min turabin. Nu ne ceg Yàlla, yont Yàlla Isa Ak Aadama ñoo yem képp ni leen Yàlla binde. Daf ni kun rek ñu am. Kooku wax la moom. Seen différence am na 120 000 ou 150 000 ans. Kon nan la ñuy prouver wax jooju ne am na? Nu ne la Yàlla mu wax ci leçon bii passé rek ni ba muy bind maam Aadama dafa woo malaayika yi ni leen damay bind un remplaçant, un ku ma kuutaay ci kaw suuf, koo xam ne moo ma fay toogal. Waaye ba mu koy bind daf leen ni inni xaalixun basharan min tiin, damay bind mbindeef wala instrument. Bashar mën nañ ko wax instrument, mooy jumtukaay boo xam ne ci ban laa koy bindee. Nu ne la bashar bi nu bindee Aadama mooy nii, waxtaan nañ ko fi, mu jox la 1202. Yàllay def comparaison bi, mu ne inna masala Isa indallah, may nu ne la kon Isa caw ki Yàlla nga calculer ko mu jox la 1202. Kon xool leen bu baax différence bi, comparaison bi. Dama ni la fii inna masala Isa indallah, mu jàpp 1202, inna 51, masala 70, Isa 391, inda 124, Allahu 66, nga def somme bi muy 1202. Nga ne bachar bi nu bindee nit ki mu jox la 1202. Kon buñ la nee kon jamono bële Aadama ko départ, nu ne la jamono sunu jamono bii Isaa ko départ. Kon nga gis ni ba léegi yëf yi soo xewul, yëf yaa ngi ci yoon wi. Mu ne comparaison baa ngi nag kamasali, waaye bala nuy egsi ci kamasali bii dama leen a bëgg a wax ni alxuraan message la. Nit ñi danga ko jànge arab bi, luxa bi, wax ko ci façon bu nekk, waaye luxa beek yooyu bu amee importance ci day defaraat nit ki ci comportement bi it, xam-xam ba ca war a génne du ko génne. Parce que xam-xam bañ ci wa dama la ne ñaar yi nga xam ne moom la ñu bindee mooy bii nin koy waxe, bii nin koy binde. Te wax naa leen ca départ ni ba maam Aadama di wàcc, bi Yàllay wàcce maam Aadama, dan la ne dañu jël Aadama am luñ ko yebe wax. Kon bu fekkee ne wax ji day indi na ngay defaroo, waaye Aadama ci boppam mooy indi maintenant xam-xam bi nga xam ne moom ngay defare. Kon da ngay gis ni fii boo jëlee alxuraan Isa boo ko calculer 390 lay jox, mais boo demee ci alxuraan yépp Isa 390 lañ koy def, sauf ci aaya bii dañu ci yokk alif muy 391 pour 1202 yi mat. Na ngeen seetaat seen alxuraan bi. Kon da ngay gis ni njàngat maa ngi ci biir alxuraan nin ko tege. Du problème mu jàng naa ko mën naa ko rek di ko réciter, waaye settantal bi nga xam ne moom lañ ko settantale te ba Yàlla ne ina ki wa bi àq anzalnahu wa bi àq nazala, boo ko xoolul it doo ci mën a génne dara. Bi ci des di comparaison bi mooy kamaseli comme nee woon naa leen pële it ba muy wax allahu nuuru samawaati wala di masalul nuuri yi kamiskaatin fiha misbah, kamiskaatin comme kaaf boobu mooy kaawu comparaison, mais kaaf bii dañu ko yokkaat ci modèle bi. Kon Aadama xalaxoo min tirabin, nu ne Aadama nu ngi ko bindee ci ban. Kii it jar ne jàngat. Nu ne la boo ko jëlee dafay jox 1474. Nu ne la moo jàpp lan muy xaatimu sabax. Kon ba nu liggéeyee ba pare soo bi nu ko liggéeyee ñu jëkk ña Mooy ni nu bindee Aadama. Kon le sceau précédent bi nga xam ne moo nu jiite mooy Aadama xalaqahu min turabin. Nu ne man lan la jàppaat? Nu tajmewul zikra, c'est-à-dire la mémoire collective. Kon li nga xam ne Yàlla daf ko def ci nit ki muy xel mu mat mi, ba nga xam ne bu nu tasee it, bu nu rassemblé, xel mi taxawaat, mémoire collective. Loolu la ni nu bind Aadama di wàcc di taxaw. Kon da ngay gis ni pulo bu nga xam ne moo gën a dëgër ci li Yàlla bind Aadama la. Waaye ñaari pulo, deuxième pulo bi nga xam ne moom la Yàlla bindaat teg ko mooy Isaa. Te boo xoolee bu baax, dan la ne bu nu lay comparer, dan la naan Aadama amul ndey, amul baay. Bokk na ci kéemaan bi Yàllay def mu gën a garaaw. Daf ko bindal boppam ci coobare boppam, ci iraadaam la fa koy bind, na nekk rek mu nekk. Waaye deuxième génération ba nga xam ne nit ki dem na ba mat, xoolal, dañu jël Aadama. Aadama mi ngi 10, 11, 12, 13, nga def somme bii muy 46, jàpp Aadama. Mais Aadama bii, bu fekkee ne da nga jël leer gi ni muy wàcce, boo dikkee ba fii 55 la, fii di 66, fii di 78, fii di 91, nga def somme bii mu jox la 290, jox la Mariama. Kon bu fekkee ni Aadama mooy li fixe du taxaw, li fixe nga xam ne du bouger mukk. Jigéen bi nga xam ne ci moom la ñu defar, moom la ñu sol ku góor ki pour que mu mën a déparé si deuxième système bi, mooy Aadama bi nga xam ne dafay bouger. Kon da ngay gis ni bu nu doon def kii, dañ la naan Aadama statique, kii di Aadama mobile. Aadama statique bii mooy ku góor ka nga xam ne moom la Yàlla wàcce, mu wàcce ci asamaan. Aadama mobile bii mooy jigéen jooju nga xam ni moom la ñu bind, muy Mariama. Nu ne la yonent bi ni maak Mariama, seytaane mënul jël sunu forme. Lu tax? Parce que boo jëlee yonent bi 92 la, Mariama 290 la, nanu dañu dëpp leer gi rek. Kon da ngay gis ni war nañu mën a jàngat kon alxuraan bi, mën nañ ko dégg it, parce que Yàlla programme la teg. Bu fekkoon woon programme bi daf koy rëcc, nu xam ni kon Yàlla am na lu ko lu mu manul. Waaye programme bi mu teg du dara du ci rëcc. Kon mën nañu yaakaar ni mag ña nga xam ni ba nuy dem dañu dagg xam-xam ba, parce que bi nga xamee ni dem nañu ba xam-xam bi, seen programme bii, ba nu demee ba programme bii di mat, Yàlla dafa yónni Moussa ni ko: "Izhabi ila Firawna innahu taqa", demal nga ni Firawna ma ngay jàll. Kon da ngay gis ni dégg léegi mën nañu jàngat alxuraan bi, waaye pour nu jàngat ko, dañu lay wax kon noo bii nga xam ne moo programme mbir mi, nan la denc xam-xam bi ak fan la ko denc ak nan lañ ko war a yëkkati ak ñan ñoo koy yëkkati. Kooku mooy sunu prochaine émission. Kon maa ngi leen di tàggu, di jéggalu nag, parce que wax nan ma ñaar yoon ni ma heure bi jot na. Lenn rek laay wax ñi nga xam ne dañ ma bëgg a suivre: bu nu duggee Touba TV ci YouTube, amuñu numéro yi, Nanu dugg bu nan def YouTube rek, def Abibou Mbaye. Bu ñu defee Abibou Mbaye dina feeñ. La science dans le Coran, dama ko renommé la science dans le Coran. Émission bu ma def ma nga ci, ngeen suivre ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.